Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين.
Ak dégloo ak déglu.
أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi jégalu suñu boroom, di ko ñaan mu jël waa may njéggalam sa mbaxtal ko ci ñun ñépp. Mboolem luy tawat, moo xam tawat buñ mën a tudd ci làmmiñ la mbaa buñ mënta tudd, Yàlla na suñu boroom sukkandiku ci barkeb rasulullahi, Yàlla na sukkandiku it ci leer gi nga xam ne moom nga doon sotti léegi, te mooy di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te waxoon naa ni Yàlla digle na lu bëri, waaye lam digle lépp lenn la ci préféré def ko, mooy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Digle na julli waaye julliwul, digle na woor waaye wóorul, waaye dafa digle tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare defal ko boppam. Alquran yépp suñu boroom da ciy tagg rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga bu nee muhammadun rasulullahi walladina maahu, lu mu ca teg? Ashiddaaw alal kuffaar. Kon mi ngi indi ay màndarga yoo xam day dellu ci li caractérise yonent bi ak ñi mu àndal. Ruhamaun baynahum, mi ngi indi ay melokaan yoo xam dafay caractériser njol mag. Taraahum rukkaan sujudan, nee na yonent bi ku mën a julli la moom ñu àndal. Kon mel na ni alquran yépp dafay tagg yonent bi. Alquran boo ko liiree ba mu jeex, ñeenti yoon la ci Yàlla tudd baatu yonent, baatu Muhammad, ñeenti yoon. Te saa yoo gisee mu tudd yonent bi, tudd turam rek, day nettali ci moom. Waaye Yàlla ci boppam du jàkkaarloog yonent bi tudd ko Muhammad. Kenn du gis ci alquran ba mu jeex yaa Muhammad, amu ci. Yaa Muusa am na ci, yaa Yusuf, bon, bu ma juumul am na ci. En tout cas yonent yi bëri Yàlla nee na leen yaa nangam, waaye alquran doo ci gis mukk yaa Muhammad. Pourtant tudd na turam lu mat juróomi yoon, ñeent yi mu tudd Muhammad, benn bi mu tudd Ahmad. Waaye du ko sàllalu, day nettali ci moom rek tudd turam. Waaye buy janoog moom di wax ak moom du tudd mukk turam, grade bi rek lay tudd. Yaa ayyuhan nabiyu, yaa ayyuhan rasulu, yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal mudassir rek nga tudd. Kon Yàlla ci boppam nga xam ni moo bind yonent bi, ji yitteem yëpp mooy tagg yonent bi alayhi salaatu salaam. Loolu moom mooy dëgg. Yàlla moo wax ni Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Yim wàcc ne Yàlla dafa wax yonent bi ni ko alquran ji wàccewuma ko ci yow ngir nga texee di, waaye illa tazkiratan liman yaxsha. Yaasin wal qur'anil hakim innaka la minal mursalin ala siratin mustaqim. Kon koo gisee alquran li ko tëgg, li ko tëgg, li ko tënk lépp, Yàlla dañuy wan kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tegaat ci nag bi mu ñu présenté saxsiyaam, sa personnalité ba pare, danañu nag li ma ci jublu mooy moom mooy royukaay bi nga xam ni boo leen ko toppee jub, wa in tutiuhu tahtadu. Kon Yàlla moo bu ma nee lim digle bëri na, waaye lenn rek la ci def muy tagg yonent bi. Loolu am na cëslaay de, am na cëslaay de. Kon Yàlla nañ Yàlla defal barkeb li ngeen yëkkati ci ay kàddu fii mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nañu ko Yàlla defal muy teraangay saahir ak teraangay baatin ci ñun. Di nuyu waa daayira bi yëpp, di ci jiital sama wayjur wale Baye Adama Thiam. Yaakaar naa ñu jóge Thiénaba moo leen magal, waaye jaare ko ci loxo Sëriñ Baye Saliou Mbeng muy jëwrinu waa daara ji, waaye ci ndigalul Sëriñ Alfahim Dia ak ñim àndal ñëpp. Suñu mbokk yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax. Sëñ Talla, noo ngi lay nuyu.
Sëñ Talla yemul ci ñaax ñi tuddee seen bopp taalibe, day ñaax ñi tuddee seen bopp sëriñ. Xam naa ni ko amul Pastef te langeeg moom di nga am problème, te loolu lañ soxla nag. Sëñ Talla, loolu rek lañ soxla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog saaba yi ba ci àgg, mu ni leen: giñ naa ni amul kenn ci yéen ku ngëmam di mat lu dul man dama koo gënal boppam. Yonent bee ko wax de. Bi mu ko waxee, Seydina Omar ni ko: man de yaa ma gënal lépp, waaye gënaloo ma sama bopp. Ma ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog saxaaba ci yàgg, mu ni: giñ naa ni amul kenn ci yéen kuy gëm-gëm gu mat lu may dama ko gënal ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko boppam. Seydina Omar ni ko: man yaa ma gënal ñëpp, mais gënaloo ma sama bopp. Ah, yonent bi ni ko: kon de sa gëm manqué na. Seydina Omar toog ab diir ni ko: ah, man de yaa ma gënal sama bopp sax léegi. Biñ ko laajee dani: sama bopp bu ma ko toppee ci lim may digal, safara laa jëm, ndax sama bopp moo naan ma, mooy gis alal mu neex mu ni ma jëlal, mooy gis bànneex mu neex mu ni ma demal, mooy gis noflaay mu ne ma noppalul. Loolu ma gis ni bu ma ko toppee te bàyyi ma ko, bu ma yàggee safara laa jëm. Ma gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim may digal neexul de, waaye su ma ko toppee te bàyyiwuma ko, àjjana laa jëm. Ma xam ne yonent bi moo gën ci man sama bopp, moo tax yonent bi gënal ma sama bopp. Ma ni aw yiw ku la ciy ñaax moo la wa gënal sa bopp. Sëñ Talla, yow mi nga xam ne fu la nit ñi ges doo def lenn lu dul ñaaxe ci yiw. Bu fekkee nit ñi xam nañ dara, xam naa ni neexoo neexoo nekkal, xam naa dinañ ni ku naqari deret a ngi nii, dinañ ni kii ku bëri nangam la, waaye déet, foofa yoon wa de. Xanaa xamuñu ni aljana, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni aljana li ko wër yépp naqar la, waaye safara li ko wër yépp bànneex la. Aljana boo ciy dem ci ay sébbu ngay jaar, waaye booy jéggi sébbu yi dugg aljana. Safara boo fay dem ci ay matelas ngay jaar, waaye boo koy jéggi di dugg safara. Moo tax képp koo gis mu naan la defal bàyyil, sonn ci defal bàyyil, jàppal te xam ni boo ko toppee fa mu jëm ak yow mooy àjjana. Sëñ Talla, Yàlla booy na ci loolu, Yàlla nga ko murloo. Noo ngi jégalu bu wér nag, dañoo bàyyi Thiénaba ab dëj bu ñu bett lool. Loolu moo tax ñu ñëwee niñ ñëwee. Bi may ñëw woo naa sëñ Baye ji bi, bu fekkoon ni jot naa ko dama naan ko sawaay demal, waaye comme jot naa ko fekk ngant téye ko moom itam, ma ni naa dem rek. Moo tax ma ñëwee ni ma ñëwee ngir Yàlla ak bañ a neenal jotaay bi. Ñi ngi ñaan suñu rakk jooju nga xam ni suñu doom, suñu rakk, Yàlla xippee aljana te dëkk fa bi jaahi nabina Muhammad. Yonent bi kado bi yërmande bu ñu Yàlla may, kado bi yërmande rek dafa ñëw, mboolem loo xam ni moo war a xettali àdduna, Yàlla jox ko ko. Moo tax bi mu ñëwee ba jàngale li mu war a jàngale, def ay orientation ba pare, mboolem li nit daan sàkku ak domaine bu mu ko mën a sàkkoo, moo xam ci wàllu xam-xam la, moo xam ci wàllu alal la, moo xam ci wàllu Yàlla la, moo xam ci wàllu cofeel la, moo xam ci lu mu mën a doon, yonent bi sallallahu dafa jël solution bi gën a mat jox ko, teg ko suñuy loxo ni ñu ku ci jàpp rek da nga texe. Moo tax borom idi may wax ni njool Màkka ak ñëwam tax na bari naa mina shakwa xasal naa alal muna. Ñu ne ko lu tax? Mu ni nahaana daana ila taqwa nahaana anil xana. Moo tax falaa xayfa min balwa wala xawfa min dana shaba amrihi saana diyanata wadduna fasir aminan bayna daraximi wa roqsi. Mu ni bari naa deñ nañ ba set wicc mina shakwa ci lépp luy njàmbat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na lépp luy suñu njàmbat ñu daan tëdd, ñu daan tëdd guddi di ko xalaat, di dox ay kilomètres yu bari ngir atteindre objectif boobu, bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëwee ci lañ deñ ci njàmbat loolee ak njàmbat lu mu mën a doon. Ma ne am na ñoo xam ne liñ géejewoo mooy yegg ci seen borom. Keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee la tijji buntu Yàlla yi, mu ni fang dang leer nañ, ku bëgg a dem dem. Moo tax ñu tuddee ko alfatih li ma ughliq. Am na ñoo xam ni seen yitte yépp dañ leen a yàgganat ci société bi, lu mel ñu mel ni jigéen ñi. Jigéen avant yonent bi amul woon raison d'être, mosu fee am benn cër. Mbaa xam ngeen ne jigéen avant yonent bi ñëw dañ ko daan donn ci forcé. Bu wéy bu borom këram masaana faatu, moom day bokk ci ndono gi ñuy doon, te amul droit ni déet wala mu ni waaw.
Mbaa xam ngeen ne Yonent bi moo fi jëlee loolu? Mbaa xam ngeen ne jigéen bu ko arab yi masaana am, dañuy am gàcce, dañuy rus. Kuñ mas a wax sa soxna am na doom, ngay gëstu muy jigéen, doo ñimee dem ci penc mi ndax gàcce nga ko jàppe woon. Mbaa xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw joxaat jigéen valeur am? Kon mbooleem ñiy développé wàllu lu aju ci wàllu jigéen, question boo xam dafa waa aju ci wàllu jigéen, bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëwee, solution bi mu ci indi tax na mbooleem luy jàmbat lu aju ci domaine boobee dañ caa set wicc. Kon bari naa mina shakwa. Xanaa xamoo leen ni boroom xam-xam yi lu ne gëstu nañ ko, ku ci nekk bëgg a atteindre objectif fa mu gën a guddee ci wàllu xam-xam. Waaye bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee la indi ci xam-xam loo xam ni amul benn téere, amul benn jàngalekat bu mën a indi lu ñu toll. Mën naa see joxe exemple de. Mani yéen ñi jàng histoire, yéen ñi jàng histoire, historiens yi, pour ñu jàngal ñu méthodologiquement histoire nan lañ ko mën a jàppee, dañoo jël histoire daal di koy séddale ay époque, maanaam ay jamono. Am nañ tuddee fatratu maa qabla taarix, am nañu tuddee fatratu taarix. Bu ñu nee fatra maa qabla taarix mooy la période préhistoire, maanaam période boo xam dañ ko tuddee préhistoire. Boo ñëwee ci préhistoire boobu, dañ ko séddoot ay parties. Dañoo am lu ñuy tuddee al asrul xadidi, al asrul xajari, wal asrul xadidi, wal asrul bronzi. Te liñ jublu ci loolu mooy li ngeen di wax l'âge de la pierre taillée et l'âge de la pierre polie. Bon, ñi ngeen ko ñi def CM2 yëpp jàng nañ loolu. Liñ jublu ci loolu mooy dañoo bëgg a wut ay repère ngir mën a am repère ci li xewoon ci jamono, nan lañ ko mën a repérer ba mën a am compréhension bu gàtt. Waaye taxul ñoom ñu am exactement li xewoon ci jamono jooju, ndax mënuñu ko dapt. Boo leen seetloo, histoire mi ngi tàmbali ci trois, maa ngi juum, mais en tout cas njortu naa ni 300 avant Jésus-Christ, maanaam avant yonent Yàlla Isa di juddu, 300 ans wala 3000 ans, 3000 ans bien sûr, 3000 ans avant Jésus-Christ ci lañ commencé bind. Période boobu ci lañ commencé wax ni fi la histoire tàmbalee. 3000 ans yooyu, li ko jiitu yëpp, borom xam ne dañoo jàpp ni ci lu jiitu histoire la nekk. Kon boo seetloo, même ñiy gëstu ci histoire, li ñuy am xam-xam am xam-xam, dañuy def à peu près rek, di wut ay repères ngir mën a comprendre événement yi nga xam ne moo amoon. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee, lu mu def? Yonent bi mu ñëwee, xam nga lan lañ njëkk a jàngal? Première nit ki njëkk a wàcc ci kaw suuf lañu wax ni kii la. Daat ni ñu lii moo ko tax a wàcc. Daat ni kii moo njëkk a dee ci àdduna, lii moo ko rey. Kii la njëkk a suul ci àdduna, lii moo tax ñu rey ko. Ndax historiens yi dafa am kenn ci ñoom ku am capacité joxe information boobu? Kon borom xam-xam yi nga xam dañuy gëstu ci xam-xam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na leen solution ci domaine yépp. Kon bari naa mina sakwa. Mani ci wàllu xam-xamu médecine, yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na ci xam-xam boo xam ne bi mu koy wax, bi ko borom xam-xam yi di découvrir rek léegi mëtagul 100 ans. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy expliquer boobaak léegi mat na 1400 ans. Mu joxe information boo xam ne bu exact la, boo xamante ni kenn du ko werante. Mbaa xam ngeen ni ñiy jàng ci wàllu biiru jigéen ak nit nan lay sosoo, bi ñu xamee étape yi nga xam ni ci la nit di jaar ba nekk lim nekk, mbaa xam ngeen ni yàggul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sixième siècle de l'hégire, sixième siècle ci juddug yonent Yàlla Isa, moom mi ngi génn àdduna 570, mi ngi génn àdduna 632. Kon moom mi ngi dund entre sixième ba septième siècle. Risalaam mi ngi tàmbali 610, risalaam mi ngi jeex 632. Kon moom mi ngi dund, risalaam mi ngi nekk ci septième siècle. Ci septième siècle boobu ci la joxe détail bi gën a détaillé, ci la ñuy expliquer exactement nit ci ban point lay tàmbalee ak ban point lay jeexale. Yonent bi moo wax ne nit, Yàlla dana dajale ab bindam ci biirum ndeyam 40 fan yu njëkk yi day nekk toqantalu mani yu. 40 fan ya ca topp mu nekk lumbu deret. 40 fan ya ca topp mu nekk suux. Bu loolu jàllee nag, ci la Yàlla di yónni malaaka mu ñëw bind ñeent ci moom: bind wërsëgam, bind ab digam, bind jëfam, bind ndax day texe wala du texe. Li ma bëgg expliquer mooy 40 fan lay def ci biiru yaayam, toqantalu man yu lay nekk, du ko bees, du ko dépassé. Dundaat yeneen 40 fan ci biiru yaayam, nekk lumbu deret. Dundaat yeneen 40 fan ci jur biir yaayam, daa di nekk suuxu yàpp. Loolu bu jàllee nag, ci la ruux commencé ñëw, mu doog di yëngatu. Yéen jigéen ñi nga xam ne yéenay faral di wan lor, xam ngeen ni doom mi ngi tàmbalee yëngatu ci biir yaayam bu amee 4 mois. 40 fois 3 égale à 132. 132 divisé par 3 égale à 30. Donc 4 mois la ñuy am, 4 mois la ñuy am doog di commencé yëngatu. Te loolu scientifiquement, scientifique yi wax nañ loolu. Te pourtant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy jàngale, mi ngi nekk ci septième siècle. Nga xam ne li xew nii yëpp, Europe kenn xamul woon fu ñu jëm. Europe, révolution française kañ la amoon? Yàggul dara. Europe kañ lañ commencé jóg? Yàggul dara. Kan la xam-xam commencé da? Yàggul dara. Et pourtant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci septième siècle la ñu informé, information bu très détaillée ci jamono yooyu. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu xam-xam, ci moom bari naa mina shakwa. Mën nga koo topp domaine boo jël. Li may wax mooy li ma comprendre rek, mais yi ma comprendrewul sax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na ci loo xamante ni nit mënatu koo weesu ci xam-xam. Kon rabbi bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bari naa mina shakwa, ndax xasal naa alal muna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na liñ doon bébét ci domaine yépp jot nañ ci. Ma wax leen benn affaire. Est-ce que xam ngeen ni boobu foofu sax laa bëggoon a dugg? Xam nga borom ime dafa wax ni ataana bi qur'anin karimin mufassali, ataana bi qur'anin karimin mufassali. Nee na indil nañu alxuraan joo xam ju tedd la, waaye dafa détaillé. Alxuraan dafa détaillé, amul benn détail bu alxuraan négligé. Détail yëpp la tudd, détail yëpp la tudd. Ma ni alxuraan boobu dafa composé wu ci ñett aspect. Ñett aspect alxuraan li ko wóotaleeg lépp mooy dafa am ñetti aspect yu composé alxuraan. Doo ma laaj ban ak ban la. Dafa am alxuraan, dafa am aspect bu ñuy tuddee at tashriya, bankal sa baaraam. Am aspect bu ñuy tuddee an nuur, mooy leer, bankal sa baaraam. Am aspect bu ñuy tuddee al xayb. Al xayb mooy kumpa. Jëlal baatu alxuraan boo gis, leer la, tasriya la, kumpa la. Nan lañ ko mën a comprendre? Nañ ko mën a comprendre? Alxuraan baat boo ci jël rek tasriya la. Tasriya mooy lan? Lu naan defal mbaa bàyyil, wala luy xàllu yoon wuñ war a jaar, mbaa muy xàll muy tëj yoon wuñ war a moytu. C'est très clair. Ndax alxuraan thème yi nga xam ne moom la abordé ñett rek la: tawxid symbolisé par qul huwallahu ahad, tasriya symbolisé par ceeru alquran, beneen bi ci mooy alqisas, mooy histoire. Ñett yi rek ñoo composé alquran. Lo boo gisee ñun la qul huwa, boo ko jàngee am nga, boo ko jàngee ñetti yoon am nga yoolu kaamil, mooy parce que dafa symboliser ceeru alquran ci en terme de mawdu, maanaam mawaadi yi nga xam ne moom la jàng, maanaam thème yi nga xam ne moom la abordé, te mooy at tawxid. Alquran boobu kon bu fekkee tawxid la, c'est très clair ni ñaar rek moo ci nekk: lii la ñu war a gëm, waruñoo gëm lii. Boo nee laa ilaha mooy lii kenn war a su koo gëm, illa allahu mooy la ñu war a gëm, moo symbolisé ba tawxid lépp. Dégg nga day qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalit, lam yalit. Kon wila an yakuna allah lillahi waladan dañ koy dàq, kon lu ñu war a gëm la. Walam yuulat, jureefu ko. Kon an yakuna allahu xayra mawlud, loolu lu ñuy weddi la. Walam yakun lahu kufuwan ahad, an yakuna lillahi nit, dañ koy weddi. Waaye nag ahad, samad, ñaar yooyu lu ñuy isbaat la. Kon alquran tawxid ñaar aspect rek la, mooy lu ñu war a gëm ak lu ñu war a weddi. Alquran dafa ñëw ci tawxid xàll yoon ni lii la ñu war a gëm, lii la ñu war a bàyyi. Xanaa bu ma nee la kon alquran baat boo ci jël tasriix la, di nga ko war a gëm. Loolu mooy aspect tawxid bi. Nga ñëw ci aspect tasriix bi, defal, jullil, bul ñàkk a julli. Baat boo ci jël rek danaan defal mbaa bàyyil wala mu xàll yoon, pour résumer. Kon loolu mooy aspect tasriix alquranu karim.
Beneen aspect bi mooy aspect leer. Alxuraan léppam leer la. Lan ngeen wax ci alxuraan? Ku ko jàng benn araf da ngay am ñaata tuyaaba? Waxuma ko de, yonent bee ko wax. Nee na ku jàng alxuraan bi boo ko waxee am nga 10 tuyaaba. Aspect boobu mooy xam ba aspect mooy aspect leer bi. Pourtant xadis amu ko. Xadis boo ko jàngee jëfe ko am tuyaabay jàng geeg yëfe gi, waaye jëmmi ni qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam man samata naja, miim googu amoo ci 10 tuyaaba. Tuyaaba la, laam gi 10 tuyaaba la, xaa gi 10 tuyaaba la, miim gi 10 tuyaaba la, del ji 10 tuyaaba, donte xamoo li muy firi. Loolu alxuraan dong moo ko am. Aspect leer gi, loolu ci aspect leer gi la bokk. Mais bokk na ci aspect leer gi, alxuraan dong mooy li nga xam ni boo ko bindee saafara wala nga jàng ko ci fuy metti mu wér. Loolu moom nit boppam day metti, nga ñëw téye boppam nii jàng li nga war a jàng, bopp bi sedd. Alxuraan rek moo ko mën. Wala nga bindal ko saafara wala nga ëf ko ci am ndox mu sangoo ko mu sedd, wala mu naan ko mu sedd. Loolu alxuraan rek moo ko def. Loolu aspect leeru alxuraan karim moom mooy jouer rôle boobu. Kon wax naa la ñaari aspect. Premier aspect mooy at tashriya, deuxième aspect mooy an nuraniya, troisième aspect nag mooy xaybu. Lan mooy xaybu ak nuñ ko mën a comprendre? Xaybu ci alquran ñaar la, li ñuy tuddee xaybul mutlaq wal xaybu an nisbi. Xaybul mutlaq mooy lu absolu, xaybu bu absolu nga xam ni kenn du ko mas a xam. Nisbi nag mooy loo xam ne ñenn ñi mën nañ koo réere, ña ca des xam ko. Mën nañ ko expliquer ci lu yaatu yaatu. Xam nga alquran daraja yàlla la am, ndax alquran sifatun lillah, melokaan la ci yàlla. Ndax buñ ne alquran dañuy wax kalaamullah, wal kalaamu sifatun qadimun lillah. Te wax dafa bokk ci melokaan yi nga xam ni mooy melokaanu yàlla yi nga xam ni dañoo yàgg yàggug suñu borom. Bu ma kalaamun qadimun laa yamul samaaw, wax ju yàgg la comme ni yàlla yàgge. Kon alquran ak existe am gim am amul commencement, ndax dafa takkoog jëmmi suñu borom. Boo seetloo alquran, suñu borom mi ngi ko njëkk a wàccee ci lawxul mahfuz, jële ko fa daal di koy wàccee ci baytul izza, jële ko fa nag door koy jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba pare dafay jël jikko yi suñu borom, te mooy ku mu méngool lekk nga gën la leen lu dul yow. Kon alquran li ma bëgg a expliquer foofu mooy alquran dafa màgg màggu yàlla, dafa yàgg yàggu yàlla, ba tax na loo xam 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 di nga bàyyi, di nga ko bàyyi mu nekk kumpa goo xamante ni kenn du ko mas a xam. Bankal sa baaraam. Loolu mooy xaybul mutlaq, nga xam ni kenn du ko xam ku dul suñu borom. Ku munta peeg suñu borom mënoo peeg alxuraan. Mais am na beneen aspect boo xam ni ñenn ñi dañ koy xam, ñenn ñi duñ ko xam. Xam ngeen lu tax loolu? Rasulullah moo jàngale ne alxuraan, moo jàngale ne alxuraan fiihi xabaru man qablana wa naba'u man ba'dana wa xukmu ma baynana. Nee na alxuraan mboolem information yi concerné ñi ñu jiitu mi ngi ci, mboolem information yi concerné ñii ñëw te ñëwaguñ mi ngi ci, waaye nag lii àtte suñuy diggante tamit mi ngi ci. Wax jooju yonent bee ko wax, waaye dafay valable ci jamono yëpp ak époque yëpp. Mën naa leen a jox exemple ci ay baat yoo xam ne ñun dégg nañ ko, xam nañ lu muy tekk. En tout cas am nañ ci compréhension boo xam ne saxaaba yi li ñuy jige yonent bi, jigéen yonent bi, amuñu ci même compréhension que nous. Xam ngeen lu tax? Parce que ñun ñoom li ñu xam ñun jamono bi mu développé, jamono saxal na loo xam ne ñoom seeni jamono, jamono saxalu ko woon. Moo tax ñun suñu compréhension ci loolu day wuuteeg seen compréhension, donte ñoom seen compréhension lu ñuy itibaar la, waaye ñun am nañu compréhension bu gën a approfondie par rapport ak ñoom. Ma jox la un exemple bu gàtt. Suñu borom moo wax yonent bi ni ko wa addim fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamir. Jëlal kalimatu daamir, wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiq. Daamir mooy lan? Suñu borom dafa wax yonent bi ne ko wa addin bi naa, wooteel nit ñi ñu ñëw aj si kaaba gi. Bu ñuy ñëw nag danañ yéeg ci li ñuy tuddee daamir. Daamir li muy tekki mooy koo xam ni biir bi dafa woos, koo xam ne biir bi amul dara, koo xam ne biir bi dafa vide, dara nekku ci. Ci jamono yonent bi ak saxaaba yi, déggin gi gënoon a jege ci seenum xel mooy fas mbaa mbaam mbaa gileem gu ñu war mu dox lu yàgg ba xiif ba biir bi woos. Noonu déggin boobu rek lañ ci mënoon am ñoom, ndax loolu rek moo fi nekkoon. Mais xool leen bi jamono doxee, Dem ba ci yàgg oto ñëw. Dem ba ci yàgg oto ñëw. Oto nekkul daamir. Oto nekkul daamir. Oto bu chargé wul dara, biir bi lu ci nekk nekkul lu vide. Kon day dugg ci baatu daamir. Te pourtant boobu jamono découvrir gul oto. Avion du daamir. Te li lay xamal ni sax précisément Yàlla mi ngi doon junj ay avion, dañu ko wa ala kulli yatiina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia lahum. Dañu ko tous les coins du monde, les coins les plus reculés du monde, nit ñi danañ fa jóge ñëw di aj si Màkk. Kon boobu nakati mi ngi doon junj avion, te pourtant saxaaba yi xamuñu avion, mais ñun xam nañ avion. Boo seetloo ci aspect boobu, aspect xaybu bi ma lay wax, xaybu bu relatif bi ma lay wax, saxaabatul kiram dégg nañ lu bëri ci Alxuraan, mais am na ci loo xam ne ñoom mënuñu koo xam, ñun ñoo leen ko gën a xam. Ni mu valable ci ñoom, ñun itam dina am loo xam ne dinañ ci dégg as lef, waaye nit dana ñëw ci ëllëg am ci déggin boo xam ne ñun dañ ko ci dégg. Loolu ci aspect xaybu Alxuraan la nekk. Moo tax Alxuraan boobu la ñuy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox, mu nekk solution boo xam ni nekkul suñu solution ñun dong yem ca de, mais da cee boole nekk solution ñii ñëw te ñëwaguñ, seeni problème amagul, waaye yemu ca, dafa nekk problème ñi nga solution bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiitu te ñun fekkuñu leen fi. Moo tax borom ili may wax ni bari naa mina sakwa ci barkeb Rasulullahi, bari naa ci lañ dañe ba set wicc mina sakwa ci mboolem luy jàmbat, xasal naa ci barkeb yonent bi la ñu amee alal mun naa ci mboolem lu ñu mbébét. Ñu ne ko lu tax? Mu ni daana dañoo woo moom yonent bi ila taqwa, ci ragal Yàlla. Bi mu ñu woowee ci ragal Yàlla rek, ci lañ amee solution problème yëpp. Nahaana dañoo tere anil xanaa ci caaxaan. Moo tax falaa xay fa dir ragal min balwaa ci ràpp, du ñu ràppati. Ma ni sëñ Talla, màggetum Alxuraan ndax dina ràpp? Kër Alxuraan ndax dina ràpp? Kon falaa xayfa min balwa wala xawfa min dana, ragalatuñ soongong. Loolu moom baat boobu xale yi duñ ko xam. En tout cas man ak ñi aju ci man, mooy tawat, mooy ku tawat, tawat gi jàpp ko ba mujj ku ko gis xam ni am na li ko dal, am na lu mu def ci moom, mooy songong. Shafa kulla daa in li damairi mu'dali. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem jàngoro goo xamante ni tawat loo na les consciences, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na jox ko saafara. Waaye nag bi muhkami ayatil kitaab mufassali, nan la saafara jàngoro yooyu? Mooy aaya li ko Yàlla jox te mooy Alquranul Karim, détaillé ci loolu la ñëw mboolem luy jàngoro bu nit am, wala jinne am ko, wala rab am ko, wala njanaaw yi am ko, wala gàncax gi am ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam saafara na ko ci aaya yooyu nga xam ne mu laa doon tëgg, mooy Alquranul Karim. Kon saba amrihi sana diyanata wa dunya fasir aminan bayna dara wa ruqusi. Nee na mbiru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoŋal na ñaar: ñoŋal na diine, waaye ñoŋal na àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwu fi rek ngir defar àllaaxira, mais dafay ñëw d'abord ngir defar àdduna, ndax système économique bi gën a efficace yonent bee ko proposé. Bi gën a efficace nag laa wax, yonent bee ko proposé, ndax système bi yonent bi teg, xam nga yéen ñi jàng capitalisme, système bon bu ñëpp ñu bëri apprécier la, waaye xam ngeen ni système boobu favoriser wul ku néew doole, wala déet? Ndax sëñ Talla, mbaa xam nga ni nit du am toolub 1 hectare ba pare war a nekk pauvre? Bëri na ñu tuddee pauvre ci suñu jamono, ñun nekkuñu pauvre, nekkuñu pauvre, ndax toolu 1 hectare nit mënu ko, waru ko am ba pare, wala sax benn 40 mètres carrés nit waru ko am ci suuf ba pare ñu tuddee ko pauvre. Leen rek a fi nekk, am na recherche bu mu toog moom, mais nan la ko exploité? Bu fekkee capitalisme dafay libéraliser tout, sëñ Talla day nekk un millionnaire, mën na nekk sax un milliardaire, fekk sëñ Modou Seck yorul lu suukar ataaya, waaye yor na toolu nangami hectare, musta dégg million. Sëñ Talla ñëw proposé ko des dizaines de millions pour ay hectares. Ma ni bëreet, man daal di dem, nee naa siiw am oto, nee naa siiw am kër comme ñëpp, am terrasse, ma jaay samay hectare sëñ Talla mii. Quelques semaines wala quelques mois après, ma retrouvé waat Ci na ma meloon te mooy daanaka bu ma xëyee, bu ma añee du ma reer, bu ma ndékkee du ma nangam. Sëñ Talla nag hectare yooyu mu jënd mën na am sens ñu xëy xëy découvrir ci pétrole, mbaa ñu découvrir ci or, mbaa ñu découvrir ci diamant, mbaa ñu découvrir ci fer, mbaa ñu découvrir fa phosphate. Loolu ñaata lu mu nekk, nan lay toll ci moom? Kenn xamul nu mu toll ci moom. Moo tax ma ni yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam, bu fekkoon moom mooy àtte jamono, bu fekkoon moom lañ bàyyi jamono moo koy àtte, dafay protéger ki nga xam ne moo gën a ñàkk. Xam nga ci nan? Xam nga ci nan? Maa ngi jéggul de. Est-ce que xam ngeen ni système yonent bi, ku lebal nit teg ci ñaar dërëm ci lislaam dañ lay sanctionné? Mas ngeen a xam loolu? Ku lebal nit ñaar dërëm mu war laa fay, fay la dërëm ak nangam te ngeen sàttante ko, lislaam da lay sanctionné, ndax dafa gëm ni ki ñàkk dañ ko war a dimbali, mais kenn waru koo teg charge. Léegi nag c'est contraire bi moo am. Da ngay ñàkk dem ci banque ni ko lebal ma, mu ni la dama lay lebal tant contrat, waaye taux de pourcentage bi tant pour cent la. Nga signé le contrat, nga signé le contrat, léegi nag war a fay plus que li nga leboon. Nga xam ne yow boo xasee leb loolu ba pare, boo wutul da ngay nekk ku dépendant toujours ci banque bi, doo ci mës a jógee. Bu fekkoon yonent bi nag kii leb bu ñëwee dañ koy lebal ni ko liñ la lebal ngay fay. Te sax nag bu asaka ñëwee, l'islam dafa wax ni nañu gëstu dëkk bi ñi ci yor ay bor te mënuñu koo fay. Ñu recensé ba xam ni tant de personnes ñu am bor ñu mënuñu koo fay, l'islam daal di jël leen ci asaka ji fayal leen ko. Moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam système économie bi gën a efficace, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo koy indi. Moo tax yemul ci defar àllaaxira donc, mais da cee boole defar àdduna d'abord avant muy defar àllaaxira. Mani sëñ Baye Sall, maa ngi lay déglu rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diine ji mu indi ñi juróomi jubluwaay la am. Objectif yi nga xam ne moom la ñëw ngir résoudre ko, yii la, juróom yii la. Doo ma laaj ban ak ban. Sàmmum xel, ndax si xel mooy tax nit nekk nit wala déet? Nit bu amul xel mook bàyyi ma lu leen wutale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diineem yépp da ko orienté ci nan la ñuy fexee sàmmum xel ba mu ñoŋ. Moo tax lépp loo xam ne dafay doydal am xel, yonent bi da koy teg nële. Sàngara ndax day protéger xel? Da koy yàq. Yonent bi teg leen nële. Ak mboolem lu aju ci rek loo xam day aj, day wàcce xel. Neel benn. Bokk na ci jubluwaay yi amee tamit sàmm li ñuy tuddee diine. Sàmm diine. Malheureusement yeneen système yi nga xam ne teguwuñ ci Yàlla, ñoom dañuy jël Yàlla teg à côté. Am na ñoo xam dañuy définir laïcité que comme lan, on doit faire en sorte que l'humanité soit organisée sans Dieu. Maanaam àdduna bi li koy doxal suñuy xelu bopp la, Yàlla dañ ko ciy teggi na le. Ñun nag ñooy xalaat nan la ñuy defaree suñu àdduna ba mu mën a jag. Mais yéen ñëpp xam ngeen ni système démocratique yëpp, mboolem système moo xam juste wala lu mën a doon, chaque jour dañ koy gën a réformer ngir bëgg mu gën a mat. Loolu li muy tekki mooy dafa jël image nit, te nit dafa limité wu ci xalaatinam, ci dundinam ak lépp, moo tax mënut a am lu complet. Yàlla mi nga xam nag moo bind àdduna, xam fan la tàmbalee ak fan la war a jëm, xam ñi muy bind ban nature la ñu am, moom rek moo mën a indi système bu complet ci côté yëpp. Moo tax système mu l'islam mooy système bi nga xam ni moo ñëw mat mat ngir jagal àdduna, waaye mag itam ngir jagal àllaaxira. Moo tax mu ni shaba amrihi saanat diyanata wa dunna. Kon léegi nag nooy def? Mu ni fasir doxal aminan di am sécurité bayna daraaximi ci diggante gaynde yi. Jublu ci gaynde de, lim ci jublu mooy mboolem défi yi nga xam ne moo am ci àdduna rek. Ak wor bëri na de, muy loo xamante nii dafa menacé ñëpp. Mu ni ginnaaw bi yonent bi jàngalee bañ réaliser li mu indi woon ngir ñu jàngale ko, bu la neexee nga dox, doo ragal ku la wor. Bu la sëñ Talla woowee lebal ma nangam, lebal ko te xam ne bu ëllëgee yow ragalu la, mi ngi ragal borom bët bu rëy bi koy xool, te bu ëllëgee mu laaj ko, mu laaj ko, mu laaj ko lam defoon. Loolu lay ragal ba tax na moom ñemewut a tëdd amee bor. Bu la sëñ Moodu mi lebee, lebal ko, ndax moom ragalu la, mi ngi ragal ki nga xam ni ëllëg bi su penc dana wéet ak moom réglé ko. Ma ni bu la sëriñ Moodu mii ne dénk moom million, dénk ko ko.
Te dem tëddi nelaw, te xam ne moom conscience am mayu ko mu lekk million bi, ndax wóor na ko ni million bi bu ko lekkee ëllëg bis penc dana ko fay. Kon li ma bëggoon a wax rek tuuti mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ngir jagal àdduna, waaye yonent bi dafa ñëw ngir jagal àllaaxira. Yàlla yàlla def taas ñu ci barkeem. Kon mu mel ni lii ñu firi fii, mu rëy wala mu tuuti, mu màgg wala mu raw, dafa mel ni benn bayit rek, benn bayit ci ngeen fi jàng rek lañ expliqué mu yaatoo nii népp. Kon yéen wàcce ngeen fii loo xamante ne mooy àdduna, waaye tamit mooy li ci biiram. Ñu ngi ñaan suñu borom lépp lu ñu fi wax yàlla na tijji ay xel. Wax ji jaxasoo na de, waaye njort naa ni ci borom xel yi tijji na ay bunt yu yaatu, nga xam ni ku amoon ku nekk mën na am conscience ni à partir de maintenant mën naa jaar nag jéem a gëstu. Dañuy wax ni conférence ak daay la, te ak daay du ñoral. Conférence ak daay la, daay ak daay du ñoral de, mais mën nañ caa nii toolu ñoral. Mbaa dégg ngeen ma? Ma ni conférence waxtaan ak daay la, ak daay du ñoral, mais mën nañ caa jafaloo lu ñoral. Loolu moo doon objectif bi. Kon ñi ngi jégalu bu baax a baax. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
نهانا عن الغنى فلا عيب من بلوى ولا قصب من دنا. سبا أمر سنا ديانة والدنا فصر آمنا بين دراقم والرخص والأخوة. Waaw. برأنا من السقوى، حصلنا على المنى. برأنا من السقوى، حصلنا على المنى. دعانا إلى التقوى، نهانا عن الحنا. فلا حيف من بلوى ولا خف من دنا. سبا أمر سنا ديانة ودنا. فصر آمنا بين الدراقم والرخص. يا رسول الله، يا خير خلق الله، يا نبي الله، يا صاحب الله، يا باقي صلى الله عليه وسلم. برأنا من الشكوى، حصلنا على المنى. بالله برأنا من الشكوى، حصلنا على المنى. دعانا إلى التقوى، نهانا عن الحنا. فلا حيف من بلوى ولا خفو من دنا. سبا أمر سنا ديانة ودنا. فصر آمنا بين الدراقم والرخص. لا إله إلا الله محمد أرسل الله صلى الله عليه وسلم.
Ok, asalaamaaleykum.
Ñu dégloo ngir Yàlla, ngir jëmm Yonent bi, na ñëpp déglu.
Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu waa kër gi yëpp. Fa tabarakallahu, jiital ci nuyoo bi ki nga xam ni moo tax ñu daje fii, muy Sëriñ Talla Xaar. Yaakaar naa ñun ñi dëkk Canaba, kuñ ni Sëriñ Talla Xaar mu mag ma rek la sa xel di dem, borom fit wa. Moo tax bu ngeen nee Sëriñ Talla Xaar da taalibe la, dafa am fit, man damay xool mu mag ma rek. Macha Allah. Ñi ngi ziar waa kër gi yëpp, bàyyiwuñ kenn, waaye di ziar kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo ñëw wettali Sëriñ Talla ci jataay bi. Xam naa moom bu ci duggee dina xam ni mu koy organiser, waaye bu waa daayira bi bu ñu nuyoo Sëriñ Talla rek jox ko nuyoo bi, dina ko jàllale ba mu mat. Bu ñu duggee ci suñu daayira, ñu ngi nuyu Sëriñ Modou Seck mu Sëriñ Modou Rokhaya Seck, jox ko nuyoo Seexu Canaba, moom dina ko jottali ba fa mu war a àgg, ndax mate na ko, Ndax tabaarakallaahu, li mu fi waxtaan, ni mu ko waxee ak daay la, xaw ma dégg nañ ko, xaw ma dégguñu ko, waaye benn bayit bii mu fi firi, mën nañ cee jàng fii ba déwén te du jeex, muy lu wér. Xate yi mu am nag, diir bi mu def ba ñëw, man moo ma njëkk a yéem. Kii mu leen doon wax léegi di leen ko tàggee, ab goroom la, mooy rakke soxnaam, moo wàññeeku. Gis ngeen ni mu amee Pastef, mu bàyyi lépp, réglé la bi réglé, daw def ay minutes rek, daw ñëw ngir delluwaat ci. Xam ngeen ni lii moom taxawaay la, Pastef la. Waaye nag xam na ni ci liggéeyu maamam la ne, ndax daayira bi loolu moo leen tax a jóg. Daayira Ibnu Mahib, Baye Saliou Mbengue président, ñu ngi koy ziar bu baax, jox ko nuyoo daayira bi yëpp, comme dafa guddi mu jot ñu ko waa daayira, bàyyiwuñ kenn. Waaye boo gisee lii ñu def tey nii, daayira bi dafa am jóg yu bees yu mu jóg, parce que Ibnu Mahib moom la fi maam Ahmadou Ndak bàyyi woon. Bu ko neexoon bind lu ko neex mu mën na ko def, mais dafa teg lépp fee, jël Ibnu Mahib ni jàpp leen ci ak zikar. Moo tax ñun waa Thiénaba Ibnu Mahib ak zikar rek la ñuy def. Bi ñu xamee loolu la daayira Ibnu Mahib moom jóg ni ñoom incha Allah Ibnu Mahib moom duñ ko bàyyi ginnaaw, dañ koy jéem a avancer ca kanam. Ñu waxtaanoon nag, jël ñetti point ni moom la daayira bi jóg ngir taxaw ci. Ba ci njëkk mooy yeesalaat téereb Ibnu Mahib bi ba mu rafet, ba mu baax, ku ko soxla mën koo am nam gën a baaxee, mooy benn bi. Ba ca des mooy tournée yi nga xam ne moom la ñuy def ci biir Thiénaba, topp xalifa yi di leen ko may. Mën ngaa dem waxtaan ak kilifa naa ko lii lañ bëgg a def, lii lañ bëgg a def, jëru ko. Léegi da nga koy may daayira bi rek, su ñëwee nga ni ko lii lañ bëgg a def, mu yomb. Lii moo waral tournée yi ñuy def. Tournée yooyu def nañ, jox nañ ko Serigne Jibi Seck mu sëñ Ibrahima, Serigne Modou Seck Roqee mu kilifa ak Serigne Modou mi, ak Serigne Ibrahima Seck mu Baye Talla Xaar. Boobu mooy deuxième bi. Troisième bi mooy tournée nationale la ñuy def, fépp fu muxaddam nekk, ak sëñ Seexu Amadou imam jox nañ ko ko. Fépp muxaddam nekk ci Sénégal dañ faa bëgg a dem, incha Allah defal la lii. Yàlla nag daa dogal Talla Xaar mii, sëriñ Talla Xaar, maa ngi jégalu, sëriñ Talla Xaar mii mooy ki nga xam ne moom la njëkk a génn ci muxaddami Thiénaba yi ngir jox ko daayira bi. Kon nag sëriñ Talla Xaar, yow moom am nga sas, waaye nag Yàlla dimbali na la, ndax lu toll ni daayira Ibnu Mahib ñëw jàng fii, xale yi jàng yi ñu fi jàng tey, nga xam ne njàngu mag ñi njëkk ñi la, ñi yàgg dem Thiénaba, waaye ca tribune barigo yi xam nañ li may wax, njàngum mag ñi la. Wallahi njàng mu yéene la fi xale yi jàng. Tabarakallah, yàlla na Yàlla fay leen barke yonent bi. Loolu mooy ñetti point yi. Loolu yëpp nag li koy def dafa lu ay wax rek moo koy def, waaye nag dafa am lu mu mën a àndal pour ñu mën a def loolu. Loolu bokk na ci ay moyens. Moyens yooyu nag dañ koy boole waale ci liggéey bi. Mooy dañoo wut ay carte de membre, bëgg képp ku bokk ci, bëgg a bokk ci daayira bi, ñu jaay la carte de membre bi, nga bokk ci daayira bi, nga adhéré, nga joxe, bu ko defee nga muy sa participation. Bu fekkee koo xam ne dafa bëgg appuyer daayira bi rek, mën nga jënd ci carte barkeelu yi, nga ni damaa bëgg daal jàppale waa daayira bi ci la ñuy def. Ah, bii amul prix nag, lu waaye man rek mën nga ko caa def. Moo nekk nii. Yii mooy carte yi nga xamante ni bii mooy carte membre képp ku bëgg a bokk ci daayira bi, mi ngi nii. Lii ñuy wax nag dañoo bëgg ñépp xam ko, ñépp yëg ko. Waaye nag dina jaajëfal bu baax waa Thiénaba TV, Alpha Sarr directeur, ndax lii mënoon na koo mitti lool, waaye da koo yombal. Dëgg Yàlla, def ci xéewal bu baax ni yéen, man ak yéen ñoo bokk li ñuy liggéey. Maam Ahmadou Ndak ngeen di liggéey, télévision Maam Ahmadou Ndak la, Maam Ahmadou Ndak ngeen di liggéey, comme dama ciy jàpp. Macha Allah, lépp lu waroon a jafe wàññi na ko ba mu yomb. Kon Thiénaba TV mi ngi nii ànd ak ñun. Lii ñuy wax ni incha Allah naga ni suba képp ku seetaan Thiénaba TV biir Thiénaba, kilifa yëpp dañ ko seetaan incha Allah, àdduna bi yëpp nañ ko seetaan. Fa tabarakallah. Lii daal gudd gàtt mooy li nga xam ne moo nekkoon li nga xam ne moom la ma xale yi yónni woon. Xanaa nuyu bu baax sëñ Adama Thiam, comme ni ko Baye Sall waxee, mooy magu yoon wi, sëñ Moussa Ndiaye.
Soxna yi. Waaw, ñu soññewaat ci daayira bi bu baax. Sëriñ Modou nee nañ soññewaat ci daayira bu baax. Képp ku bëgg a bokk ci daayira bi, na nga ñëw. Boo ñëwee dinañ la wax condition yi ngi ci kii. Boo jëndee carte de membre rek, incha Allah, trésorier mi ngi nii, Mouhamed Seck, moom mooy lépp lu jëm ci wàllu xaalisu daayira bi, dina la wax ni ngay def ba jënd carte bi. Carte barkeelu yaa ngi nii, képp ku ci mën a bëgg a jàpp rek ci daayira bi pour mu jëm kanam, incha Allah, boo ñëwee dinañ la ko jox. Trésorier mi ngi nii.
Waa Khombole kay carte yor luñ dellu.
Kon kat yal na Yàlla defal leen jàmm, barke Yonent bi.
Sëñ ma ngay carte barkeelu yi. Carte barkeelu yaa ngi nii, waa Khombole lii fi ñëw ne war di dellu.
Tabaarakallaahu, mi ngi nii. Waaw kay, loolu lu am solo la. Kon daal carte yaa ngi nii, yii moom carte barkeel la rek, lu ci waay man rek nga joxe ko, ku dee ñu def ko ci daayira bi. Waaw. Ñi ngi sant bu baax Sëriñ Modou. Sëriñ Modou. Sëriñ Modou mii nga gis Taalaxaar. Sëriñ Modou mii nga gis. Waajuru Sëriñ Modou Roqe mii lañ ko tudde. Sëriñ Modou Roqe mu mag mii lañ ko tudde. Macha Allah. Jóge ba Dakar ànd ak Mouhamed mi yor seen oto. Loolu xam nga daayira bi ñor na leen. Mouhamed Dieng ma la mi ngi jógee Bambilor, bàyyi fa daara ji ñëw. Kii Ibrahima Mbengue mi ngi jóge ba Tiwaawoon. Kenn ku ne ngir Yàlla ak bisub Sëriñ Talla Xaar bi. Gis ngeen Sëriñ Modou li ko dal, waaye lépp la bàyyi ngir Yàlla ñu. Ñun ñii ñi ngi yendu kër Njaga Saar. Ba léegi àgguñu suñ kër, dañuy cëpp ci penc mi rek, oto bi taxaw ñu duggaat ñëw. Dugg ñi mewu ñoo dugg sax suñuy kër. Kon soxna yi ñu ngi leen di gërëm bu baax, gis nañ seen teewaay, yal na Yàlla fay leen barke Yonent bi. Xale yi jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen barke Yonent bi. Sëñ Talla, président, su fekkee am na lu des rek. Waaw, ñu ngi jéggalu bu baax nag, wax moo yombul rek.
Ñaar am na bu jënd ci ginnaaw ñaar.
Waaw, tabaarakallah, ah, jërëjëf. Baarakallah. Kon nag mi ngi dox. Sëriñ Talla, carte membre yi, carte yi ñi ngi dox. Gaa yaa ngi koy jënd. Waaw, gaa yaa ngi koy jënd, waaw. Waaw.
Aca wax leen lii dollar la Baay Taala Xaar, dollar la kenn am. Aca waani dollar la Baay Taala Xaar, dollar la kenn amul njëgam, dollar la Taala Xaar, dollar la kenn amul njëgam, dollar. Khombole ne leen dollar la Baay Taala Xaar, dollar la amul njëgam, dollar la Baay Taala Xaar, dollar amul njëgam, dollar.
Dina génne defal la Rahmaan. Am amane daal amul morom ci Soodaan. Taw ko wër ba mu taawloo la dénk Rahmaan. Mam taala mam taawloo la dénk Rahmaan. Ina penda ak a baax baayu Seexu Tijaan. Mama dikke seen maam jaako def ko Qur'aan. Mama dikke seen maam jaako def ko Qur'aan. La ma gis fa Canaba kenn gisul lu ko wees. Doo dégg saaga, kenn du dox di caaxaan. Boo ñëwee Canaba lay lay ja day riir. Boo ñëwee Canaba lay lay ja day riir. Soppay Mustafa ibnul May ba day riir. Bu nu jàngee ba ca ngoon góor gi daal di ñëw toog. Bu nu jàngee ba ca ngoon góor gi daal di ñëw toog. Bu nu jàngee ba ca ngoon góor gi daal di ñëw toog. Yaa rabbana ja ñëpp ànd tey jooy. Sub diinu lam yekmul Canaba lay doon. Canaba ngi Canaba mbir mi doy na kéemaan. Canaba ngi Canaba mbir mi doy loxo ci kaw. Canaba ngi Canaba mbir mi doy na kéemaan. Doo dégg saaga, doo fa gis Canaba. Doo dégg saaga, doo fa gis ku jaaxaan. Doo dégg saaga, doo fa gis ku jaaxaan. Suñu xutba ga ñu yor, xutba gaa di kéemaan. Suñu xutba ga ñu yor, xutba gaa di kéemaan. Aljuma jumaat sooratu naafiqoon.
Aljuma jumaa suuratu naafiqoon. Tisbaar ga haj la dal di jàng axsaab. Tisbaar gi haj la dal di jàng axsaab. Takkusaan xujuraat saar wa doy na kéemaan. Takkusaan xujuraat saar wa doy na kéemaan. Takkusaan xujuraat saar wa doy na kéemaan. Jël si waat ñaareer moom taxaana lay doon. Su dee timis tallax dal di jàng tahrim. Ñun timis tallax dal di jàng tahrim. Su dee gee abadan ayyuhal musammin. Abadan ayyuhal musammin. Jël si waat ñaareer ayyuhal mudassir. Maam Amari Ndaago li nga dénk saw xeet. Nan ci sax bañ a bàyyi dénkaane daa foor. Nan ci sax bañ a bàyyi dénkaane daa foor. Lii la jox Maam Taala mu yor ko ab diir. Maam Taala wër réew mi tasaare lislaam. Maam Taala wër réew mi tasaare lislaam. Maam Taala wër réew mi. Loxo yi. Baay Taala Xaar yaa di diine lislaam. Baay Taala Xaar yaa di gaynde lislaam. Baay Taala Xaar yaa di gay. Loxo yi. Baay Taala Xaar yaa di gay. Loxo yi. Baay Taala Xaar yaa di gay. Loxo yi. Baay Taala Xaar yaa di gay. Canaba. Baay Taala Xaar yaa di gaynde lislaam. La ma gis fa Canaba kenn gisul.
Saxal ci jaamu Yàlla, musal nu ci seytaane akum ndog, sàmm nu, sàmmal nu sunu diine, wattul nu, wattul nu sunu njaboot. Yàlla bu nu sànku, Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla jubale ak sunu njaboot, jubale nu ak sunuy dëkkandoo, jéggalal nu sunu wayjur yi ak sunu mbooleem way dawla yi. Defal nu tawxiid gu mat sëkk ak ragal Yàlla ak topp Yàlla ak tawfiix. Yàlla na Yàlla may wërsëgu ni gàññ, bari lool te lew. Bu nar te lew, Yàlla na néew lool te barkeel. Bu baree mën naa barkeel, bu néewee mën naa barkeel, waaye Yàlla na bari te barkeel. Su naree bari te barkeelul, Yàlla na néew te barkeel. Ndax barke mën na lu ne. Ndax ci barke sunu wayjur yi ci la ñuy sukkandiku. Di ci tëbb ba léegi rek, lu nu am ci ñoom lañ ko jële. Ni bin fi jóge, bin fi juddoog léegi dara xaju fi, ci am fi dara, wala man fi dara, wala xam fi dara. Waaye ci barke mag ñi rek ci lañ bëgg di sàkku. Sunu Yàlla doolee dimbali ñu nekk ay taalibe, dëkk julit bi nekkee julit ba pare, ndax julit moo nekk julit mooy li wér. Nekk julit wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala gëm Yàlla waaye topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi dañuy rus sax di wax ni Yàlla nanu Yàlla defal, waaye dañoo toll di bëgg di wax ni Yàlla nanu Yàlla dolli, ndax jàpp nañu ni Yàlla defal nanu, ndax nekk jullit rek teraanga la ci sunu borom. Pattoo làgge woo, xëy na sax ñi ngi jéggulu kàddu gi, tur woowu ñuy tudd, ndax am na yeneen tur yu mu war a tudd lu dul loolu, waaye li Yàlla di dogal ci ni muy teg ay jaam yu bari tegunu ko. Kon loolu cant gi, ni ko Serigne Cheikh Amadou di waxe, daa war a am tàmbali waaye amul yemukaay ci cant sunu borom, ndax Yàlla li ñu ko def, li mu defal, dana war tàmbali gi war naa am commencement, waaye warul am yemukaay. Ci jamono bu nekk, ci bés bu nekk, ci heure bu nekk, ci seconde bu nekk, wala ci simili bu nekk, wala ci tiers bu nekk, di ko sant ci Cheikh la moom la nu bëgg a doon bokk. Waaye Yàlla boole nu ci kër maam Ahmadou Ndaak, ñu ay taalibe, fas yéene nekk ay soldaar nag, taxaw nag ba faaw nag, te duñ ci jóg, ndax liñ ci Yàlla defal yëg nañu ko, xam nañ ni ñun Maam Amary Ndaak cëral nañu. Barki Seexu Canaba, ndax cër mënta weesu daayira Ibnul Muhayib. Ñoom Pam Mor Gueye ay mag lañu, soxla nañu ku leen relever ëllëg. Ñu formé daayira ne bu mag ñi mënatul, ñun ñu ne fi. Ñu di ko def, di ko def ci seen projet, ñoom daayira bi ne nanu ko jox mag ñi, di ko jox mag ñi ba ni dañ koo bëgg a génn Canaba, yóbbu ko ci dëkk yi wër Khombole, yi wër Canaba, ne dañ ko yi wër Canaba. Ne léegi nag kan lañ koy jox wala fan la ñuy tàmbalee? Ñu ne ci Taala Xaar la ñuy tàmbalee. Loolu ab cër la bu nu yëg ne ñun Maam Amary Ndaak defal nañu ko ci ak njabootam, ndax ñun suñuy waajur daf doon ñaan ne nu nun li nga doon neex nañu lool, waaye bëgg gi nga bëgg Canaba tax na ñu gën laa bëgg lool. Suñu waajur wax nañu ko avant muy faatu. Te loolu aussi xëy na moo nu ci samptal, waaye tamit xëy na Yàlla nattuñu ci rek ñu bëgg ko te duñ ci deltu ginnaaw. Sant rek lañ ciy def Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, di ñaanal Baye Assane Seck mu yàgg fi lool. Di leen ñaanal aussi Sëñ Modou sama doom la, sama sëriñ la. Mën naa nekk xalifa maam Amari Ndaak ëllëg, Yàlla moo xam. Waaye bu ko doonee, Yàlla na ko doon, bu ko doonul, Yàlla na ko doon. Ndax mag ñi fi doon maam Amari Ndaak te doonul ci xilaafa gi du fi jeex. Teg nañ ko sunu ba dégg nañ ko te xam nañ ko. Te ñun ñii nag dañoo bëgg suñu amee ay at yu ëpp yu nu am 70 ba 80 at ba 90 at yu fekkee nag ak tal ak wér, ñu bokk ci magi Canaba yi nga xam ni duñ jëriñoo Canaba, mais dañuy jëriñ Canaba. Ñun loolu la ñu gëm te loolu la ñuy dund te Yàlla ñu ciy dimbali. Jëriñ Tiwaawan, jëriñ Tuubaa, jëriñ Ñaseen, jëriñ jullit ñi. Dëkk bi nu dëkk ak gox bi nu dëkk, dañoo fas yéene di dimbali nit ñi, di jëriñ nit ñi, te Yàlla bu nu jëriñoo nit ñi. Te gëm nañ ni doomu aadama lu mu am ci nit ñi la koy jële, parce que Yàlla bi mu nu bindee sant nu pour nu nekk ay jullit, waxuñu pour suñu bopp. Waxtasimu bi abdillahi jamian, yéen borom alquran yi ko wax. Wala tafaraqu googu du pour toog topp suñu borom ci lan nit ñi ànd ak nit ñi ci jàmm, jubóog ñoom, yéene leen jàmm, bëgg leen, di leen dimbali ngir Yàlla te Yàlla tax, bañ leen a tooñ, te ko la tooñ nga jéggal ko, te loolu bokk ak ñoom. Ci loolu la ñuy dund, xaal boobu la ñu yor te duñ ci deltu ginnaaw. Duñ ko doon ci suñuy waajur, doon ko ci bàyyi taala xaar, bàyyi suñu xaar sol ko ci ñun ba mu fees dell, te duñ ci deltu ginnaaw. Donc kàddu yi foofu rek lañ koy yemale.
Taalibe Seex loo falang falang dunu ñëw. Taalibe Seex loo falang falang dunu ñëw. Ee waay, loo falang falang dunu ñëw. Taalibe Seex loo falang falang dunu ñëw. Seen loxo yi Seex Xajar ma dib gewalam mook yónnee. Loxo yi Seex Xajar ma dib gewalam. Sey xanaa lu tee du ko am Seex. Loxo yee sey xanaa lu tee du ko am. Loxo yee min azal ba mubtadi wal koofi. Ay waay, min azal ba mubtadi wal koofi. Waay moo la sutu du tee nga di ñool. Waay jaayante ku mel ni ki Seex dellu war. Ku nu fi jëna kamam ba nga gëm yaa. Taalibe Seex, ku nu fi jëna kamam ba nga gëm. Def leen nii, ku nu fi jëna kamam ba nga gëm. Loo su gaa yépp la Seex Sëñ Dëkko. Wasalaam.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.